Les gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah Yves, tey ma daal di am mbégte ak bànneex indi la maar mi nga xamante ne moo nekk ci famille sénégalaise, mu daal di ànd ak doomu ndeyam, ah Pili Pili, mu nekk nii ñu ñëw tey seet si ma. Nee naa la chronique bu ma mus a def ci àddina bii moo ma ci gën a neex. Maar, lan la lenn laa lay njëkk a laaj. Yow sa ni nga nekkee xale ak ni nga nekkee, ni ngay changé noonu, secret boobu lan la? Parce que nit ñi bu ñu lay gis famille sénégalaise, dañ naan paa la ñuy gis, mais nii dañuy gis benn playboy, benn maar bu def benn short training, def chapeau, ah, comme d'habitude. Mais loolu lan la? Lan mooy sa secret?
Xam nga problème bi mooy rôle dafa am. Marlo benn rôle la. Léegi fi mu toll nii, papa moo toog nii di wax.
Di wax, ndeysaan.
Papa moo toog nii.
Moo toog nii di wax.
Ba dara doonulee dara. Nii laa demee quoi, nii laay solo.
Nii ngay solo.
Man d'habitude nii xam nañ nii laay sol. Ba ma fekk kiroot laay sol. Xëy na léegi nii sax la ma rôle bi yóbbaale ba may sol lu gudd ak Lu ci ëpp nag kiroot laay sol.
yu gudd ak yooyu, waaw. Ndeysaan.
Xëy na li ma naan rôle bi moom moo jaar yoon rek moo tax Jaawalee.
moo koy doxal.
Ndeysaan. Mais sa complicité bi nga am yow ak Soxna Batoor, ba nga xamante ne ñun bu ñuy seetaan film bi dañ naan: mais lu tax muy def lii, lu tax Soxna Batoor nii nii nii? Complicité boobu yow ak Soxna Batoor, da ngeen yàgg liggéey wala da ngeen xamante bu yàgg wala lan la yéen ñaar?
Waaw, yàgg liggéey la.
Yàgg liggéey.
Yàgg nañoo liggéey maanaam moom depuis première saison ba deuxième saison bi nii.
Ndeysaan.
Ñun ñaar ñooy ànd di liggéey. Xëy na nag kenn ku ci nekk rek ak Yàlla kam lay booleel.
La kim lay booleel.
Yàlla Man la ko booleel.
Ndeysaan, ngeen Complicité bi
ñu am benn complicité. nag dafay dem rek dafay nduróog mbëggeel.
Mbëggeel, waaw.
Waaw, parce que ay artistes fu ñu nekk benn 5 jours rek, forcément dañuy miinante.
Mais est-ce que àddina du dox ba nga takk ko jabar? Parce que yéen ñaar seen couple rafet na de.
Loolu moom allahu yàlla, Yàlla rek a xam.
Waxal nag, yaa ngi naan Yàlla yaxlam. Soxna Batoor dafa jekka de.
Damay wax
Est-ce que courant doxu fa? Man bu may seetaan ni dama naan kii, est-ce que du gëlëm si pet?
Fii ñu ngi bëgg a may fii jabar, ñu may yàqal ci.
Waaw, mooy waxaat fii.
Ah, kon waaw, kon baax na, man de maa ngi koy may jabar.
May jabar ba pare di ma
Kon yow Batoor bi yóbboo nga dem toog.
Mu ngi waaj a may jabar.
Mais sa complicité ak Pili Pili, Pili Pili nekk nii. Yéen naka ngeen xamante yéen ñaar? Parce que yéen ñaar da ngeen nekk ay acteurs yu mag.
Waaw, xam nga problème bi mooy li ma naan Yàlla moom mooy xam di boole. Xëy na bi daara doonulee dara ci liñ tàmbalee ànd ba nii Yàlla def. Wax dëgg Yàlla, complicité rek moom, maanaam bëgg-bëgg.
Bëgg-bëgg.
Bëgg-bëgg la.
Nit lépp lu muy def te amu ci ngëm-ngëm du dem fenn.
ak tar bi Ak tar bi.
Ñun xëyuñu rek sotti.
Déedéet.
Ndax dara xëyul sotti. Àdduna daanu ak jóg la.
Jóg la.
Ki ko moom nag kenn la, kii teel a jóg la.
Kii teel a
Li ñuy rawantee nee nañu affaire jukko la. Am koppar nag neex na lool, waaye na fekk nag mu jig la.
Dig la.
Mu jig la.
Kay waay.
Ay waay, yi kàddu neex na ma, yi kàddu, ah, Pili Pili mi kàddu neex na ma.
Waaw, lii moom vraiment dañuy wax ni mooy toj kaani paccal li ngoom ricc bëgg def zirigu sans fara meew paanu ndox. Nee naa la avec Rita moom chaque jour ngeen gis ay affaires yu bees, ah, ay innovation yoo xamante ni leneen ak leneen la.
Lépp fi lay xew.
Tey boo gisee ñu ñëw ba ci Rita, parce que mënuñu ko jéggi. Donc duñu jugee ba Thiès ñëw fii, parce que moom mënuñu ko xeeb. Nit ku bëgg nit la, ku mën a teral doomu aadama la. Tubarkàlla, man dama naan leen ku ko wokk dina la bokk si xel la mbokk door la dar mokk sa kanam yi mbokk ba nga mokk rumbax. ni war bu mokk Rita.
Déggal li. Déggal li.
Doxalal.
Man dama naan leen yéen xale yi doog a door ci aar, jàng leen ci ñii, ndax nee naa la da ngeen di doog a door, waaye ku ci génnee benn single wala benn théâtre ñu gis la ca nga commencé xoggale ku yëkkati ay mbag. Nee naa la kër gu ne nga bëgg faa dugg biiral ña fa nekk ñëpp. Doom yu amul baay yaa ngi ci biir kër yi jooy, te ñam ñoo ko waral, xale yi doog a jug di jàng aar te nanguwuñoo tarbi yu bëgg a xaalis. Boo amee benn single wala nga génn ci benn film di xoggaleku, te nee naa la àddina du dara, lépp loo gis tarbiyu la. Wàcce leen seen bopp bu me ba maaseeg ñii, ndax ñii nag ay artistes yu mag lañu. Kon sama gars yi, vraiment kontaan naa. One love, peace and love, jàmm ak xewal.